Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Barakatuhu. Bokki taalibe yi, rawatina bokki Baay Faal yi nga xam ni ñoo nekk Touba Michigan, di daayira Baay Faal yi nga xam ni sëñ As Seen mooy baayam ñi fi nekk di seen jëwriñ. Sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax, sëriñ Amdi Xadi Fall moom Sërif Asan, te di leen sant te di leen ñaanal ci liggéey bu màgg bu tedd bii nga xam ni da ko nekk yor ko, ngeen ànd ko moom. Mu di leen wax ni jàpp ngeen ci liggéey bi, gis na tamit taxawaay yi. Mi ngi ñaan sa borom doon leen tawfeex ak xéewal baax. Li ngeen fi indi mi ngi toll ci 1 708 525, 1 708 525. Egsi na ci sëriñ bi, mi ngi nii, sëriñ bi jël na ko, nangul na ko. Mi ngi ñaan sa borom defal leen tawfeex te defal leen ay xéewal baax te defal leen ak wér. Di leen digal it ngeen góorgóorlu ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bi, rawatina liggéey Maam Sira Fall bi ngeen nekk, ngeen gën a doon benn te jàppoo te doon benn dànk ngir liggéeyal sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh. Kon yéen ñi fi nekk ñëpp nag, mu ngi leen di dolli ak cant te di leen ñaanal tey gërëm te këyit di sa borom jàppandal ko, jàppandal am xëy, jàppandal ay xéewal ba ngeen mën a joxe addiya sëriñ Tuubaa. Jërëjëf, bisimilah. Ma jox la sëñ Mouhamed Mar mi nga xam ni seen mbokkum taalibe la, nekk foofu ci Amérique. Ko defee Yàlla dogal bi ñu jébal addiya mu fekk ko fi, mu gën leen a leeral tamit ci wàllu li nga xam ne moo fi nekk. Ne ñun ñëpp dégg wolof nag di Baay Faal, waaye nag ñi nga xamante ni dañoo bokk ak yéen te am ñoo xam ne war nañoo mën a nekk ci li ngeen nekk, bëgg nañ ko, mu wax ko ci làng bi nga xam ne ci ngeen nekk. Jërë ngeen jëf.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Ahmed Mar, and just want to let you guys know that Serigne Amdi Khady have received the adiya that you guys just sent, which is 1 million
Waaw, 1 million 700
700,000 8,500 and five. The money is received, and Serigne Amdi is praying for you guys with everything you guys need when it comes to papers and everything. So just to let you guys know that the Serigne is very happy and they received the money right here. So thank you so much.
Barkalla. Kon nag jërëjëf sëñ As, sëriñ bi jot na ci addiya ji, mi ngi ñaan sa borom làq leen ko fa yàq àggul, te mu doon tamit aw xos ci yéen. Kenn ko ne fa ngay liggéeyee daal, Yàlla sa borom yokk la fa ba nga yëg ko. Ñeemagul ay kayit, Yàlla may leen ko, Yàlla sàmm leen ci réew mi, aar leen te làq leen fa yàq àggul ci barke borom liggéey bi ak ki muy liggéeyal. Jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.